Boo leen fëggoon ba ñu ne xefeet, nga laaj leen lu ngeen gën a bëgg, ñoom lañu lay tontoo mooy delluwaat àdduna. Lu ngeen di defi àdduna? Ñu ne liggéeyaat ngir am ngërëmal Yàlla. Kon nag ñun demaguñu. Kon li nu war mooy ñu sax ci lu baax te sellal ko. Mbokk yi, sama xol dafa sedd. Loolu ngeen tuddee happy, ah, Yàlla sedd na ko, mooy li ma dal. Man jàpp naa ni bu nu ñaanoon am nañu satisfaction. Yàlla sedd na ko. Ndax Seydina Omar, lii mu fi waxtaane dafa jara biral waa àdduna.
Macha Allah.
Ma naw ko nag, ndax nit day am ay principe, te say principe da nga ko war a aar. Pas-pasam ci Limaamu mooy adresse am, te itam doon boroom xam-xam bu kenn laam-laameewul xam-xam, jaar fi gaa yi baax yi jaar, sonn lool ci xam-xam, di dund ñaqam, lu muy wax rek Yàlla moo tax. Kon tey lii mënu andil te tey la adressé boppam, wax ne jox ngeen ma thème, waaye man sama thème benn la. Ko xam Omar xam ni benn thème la bu sa am, mooy zuhuru Imaamul Mahdi. Lii rek mooy thème am, waaye génnul thème bi. Thème bi ngeen ko joxoon génn ko, ndax ki yónnee, ki mu yónni, li mu ko yónni. Kon ki yónnee mooy Yàlla, ki mu yónni moom la doon waxtaane. Léegi man dama ciy sof rek lu ndaw rek, ñu dal di ñaan. Waaye ndax man war naa mën a dem te gërëmuma nag sunu mbokk yu baax yi?
Déedéet.
Munul ne, ndax noonu la diine bi tëdd. Sunu mbokki jullit yi fi teew, nga xam ne ñoo bokk lépp, tariixa tur la, bu ko defar na di ko xeexe rek, xamoo li xew. Waaye suñu mbokk yii ak seen pas-pas, sama wax ak waxu Omar ak ku mel ni ñun di layal Limaamu ci wooteem, tekkiwul ni dañ leen bëgg jële ca la ngeen gëm. Li muy tekki mooy dañ leen di wax li ngeen yor, téye leen ko, te na saf bu baax te na dëgër, ndax ñaari dëgg amul, benn dëggaa am, te ñaari dëgg duñu xeex. Dëgg ak caaxaan ñooy xeex. Kon li ngeen yor mayees na koo layal, ndax man moom laa gëm. Kii Seydina Omar doon wax léegi, taaliba Cheikh ñëw na ci moom, mu ne ko dellu, demal ci diw te nga téye loola na dëgër. Mën nañ ci lim ay tur yu bari. Yéen xam ngeen góor gi Mor Njaay Saam, muxaddamu Tijaan, xam ngeen li mu wax ci Limaamu ak Seydina Isa. Waaye xam ngeen Cerno Yaxya Li, moom itam muxaddamu Tijaan, li mu wax ci Limaamu ak Seydina Isa. Waaye xam ngeen Musaa Ka, moom itam li mu yaxal ci Limaamu ak Isa. Bari na ay kàngam yoo xam ni ñëw nañu, sang bi ne dellu leen. Kon bu ñu xewlee lu mel nii, suñu mbokki murit yi ñëw teew, te ku ni murit ni Xaadim Rasuul, te ku ni Xaadim Rasuul ne nitu Yàlla, am cër ci Yàlla bu wér, nga xam ni ca mag ña la bokk,
La ilaha illallah.
nga xam ni dem na ba ne xaabat maqaami an siwal baaqil xadim wa innani abdun xadimullahi.
La ilaha illallah, malikul haqul mubin, Muhammadu Rasulullah,
sadiqul wa'dul amin. Bamba ne la ilaha illallah, malikul haqqul mubin, Muhammadu Degen Demba la ilaha illallah.
Malikul haqul mubin.
Muhammadu Rasulullah. Sadiqul wa'dul amin.
Moom kat dafa ne ñi may wër bëgg xam may kan, sama maqaama fàddu na ñëpp, jeex ma ba daj ma ak a jafe. Ñaar rek moo ma xam, mooy Yàlla mi bind ak ki may liggéeyal. Li mu wax bari na, waa ku am lu mel noonu danga ko war a téye, danga ko war a bëgg.
Waaw waaw.
Ñun ñi fi toog nag ñu soppee Sëriñ Tuubaa lañ.
Waaw waaw.
Amul si.
Walaahu yansuruni.
Wal xalbu.
Wal xalqu tatba'uni. Sama Bamba nee na fil barri wal baxri za naf'in bila darar.
Man damay nuyoo rek.
Yaa ñu coqtaan.
Waaye du ko ñu coqataan rek nga ree.
Laa ilaaha illallaah.
Wallaahu yansuruni nga.
Walaahu yansuruni.
La ilaha illallah.
Sama maama ko wax Mamadou. Moo tax coow li kuy kalaame seeti Yàlla.
Gaynde Fatma, sama Bamba nee na walaahu yansuruni.
Nee na man Yàlla ma dimbali.
Wal xalqu tatba'uni.
Nit ñi topp nañ ma.
Fil barri wal baxri za naf'in bila darar.
Li ci gën a neex, géej géej jéer yi ku ñëw am njariñ ba pare te doo yóbbu lor.
Modou Bamba nee na xat fa kakabla.
Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla tekki na samay jéng.
Baayu Seex Saaliwu Mbàkke, ku ko sopp ne ni ñu màggal borom jumaa ji. Ahmadul Xadim nee na xat ba safat la.
Waaye Yàlla yónni na ma ay yiw, ay xéewal.
Fadur wala wa nafu jaay.
Nee na lor dëdd na ma te njariñ doon fi jóg.
Fadur wala wa nafu jaay. Xaabat maqamati an siwal baaqil xadimi. Wa innani abdun xadimun la yarim.
Doy na ma ni kooku.
Waaye Cheikh Mbacke ràññee naa la, yaay mus doole. Del seeti naa ni yaa raw tabaski loole.
Keraañe naa la yaay mos doole. Waaw, del seeti naa ni yaa raw tabaski loole.
Muxaalibal xuloobi.
Ah, xallib qulubana.
Sëriñ Tuuba nee na yàllaaw yaa muxaalibal xuloobi xalib xulubana anil xuyoobi wa ahlina bi hubbi kulli muslimin wa najina min sharri kulli muslimin wajal jamial muslimina turra lana xilaaban fadurra. Waaye Cheikh Mbacke ràññee naa la ci yaay mus doole.
Del seeti naa ni yaa raw tabaski loole.
Loolu doy na. Kon ñu ngi ndokkeel sunu bopp muy suñu mbokki murid yi, waaye di ndokkeelaat suñu bopp ki nga xam ni xeexal na lislaam te coow jubul. Xam nga yëfi Algérie la départ.
La ilaha illallah.
Ba mu fa xatee gàddaay dem Maroc taxul ñu xam ko, waaye bi Mam Maodo yëngoo xam nañu kan mooy sama maam Cheikh. Mu ne mbër moomu kooku suñu maam àqan la, suñu maam àqan la. Waaye ki ka doon na doon na léppam di sama maam Cheikh layal di sama maam Maodo layal na ko ci anam boo xam ni ku ko weddi rek pas-pas nekkul ci yow. Xam nga maam Maodo boo ko nee jàkk rek xam ni leeru Yàlla nekk ci moom.
Waaw waaw.
Ba may wax dama ne cheikhun taqiyun. Lan laa waxoon?
Jox ko
Cheikhun taqiyun alimun tadi abidun.
Wariun.
Wariun karimun salihun te lu wóor la.
Maa ko dund. Damay dem Touba jaar ci Tiwaawan, ziyaar ko moom sama maam ak sama maam Babacar. Foofu laa ne cheikhun taqi. Loo wax?
Cheikhun.
Da nga koy bennaatu. Cheikhun.
Cheikhun.
Bul ko tudde sëriñ rek, sëriñ dafa gàtt. Nitu Yàlla yépp sëriñ lañu, waaye sëriñ sépp duñu nitu Yàlla. Maam Maodo nag nitu Yàlla la, moo tax cheikhun.
Cheikhun.
Waaw.
Taqiyun.
Nitu Yàlla boo gis ragal na Yàlla, moo tax mu am tur wa. Ñëw lay déglu.
Alimun.
Waaye day boroom xam-xam bu kenn werantewul.
Tadi abidun.
Doon jaamukatu Yàlla bu ñëpp ràññee.
Wariun.
Waaye sàmm kenn mënu kaa jam.
Karim.
Doon ku tedd ku tabe ci xam-xam.
Saalihun.
Baax nag.
Te lu wóor la.
Li ma wax kan moo ko mën a dindi?
Kenn.
Gaañu.
Ndeysaan.
Sàmm, maa ngi leen di ziar.
Ndeysaan.
Ak président di yóbbante sama nuyoo ci njaboot gi yëpp. Waaye ma nuyu suñu kilifa, docteur Omar Ndoye, di kilifa nag ci Sénégal, waaye di kilifa fii ci ku ko xam.
Omar Ndoye.
Kon nag ak teewaayam ci jotaay bi honneur la ci ñun. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla yokk sa sutura sa xéwal. Waa gars yi, gis ngeen, dama bëgg ci 30 minutes, 30 minutes sekkar dina fi am. Waaye gasu jërëjëf, Yàlla Yàlla fay la. Sëy naa ñun jërëjëf, ngaa la jërëjëf. Yéen xorom ngeen ci yëf yi, Yàlla ngeen fi yàgg. Ndeysaan, fi mu ne ñoom Assane ñoom waa Columbus ña nga naan nu nuy def ba gaa yi ñëw, waaye yomb na Yàlla, Yàlla ko sama borom ba dogal. Man dafa am question bu may posé. Omar mu ngi ci thème bi. Ki yónnee ma wax leen ni mooy ki yor sunu ruu.
Subhanahu wa taala.
Te ñi fi toog ñépp ci coobareem lañ fi toogee. Te kenn amul certitude ne di nga fanaan. Doon ku fiir, doon ku bari doole. Te lu mu wax du day.
Jalla jalaaluhu wa kamaaluhu.
Moom nag laa wax ni coono yi ñu am ci àdduna, suñu bëggee mu woyof, nanu topp méthode am. As suñu borom daf ne fa imma yaatiyannakum minni huda fa man tabia hudaya billahi fala yadillu wala yasqa. Amul sikk. Nee na andil naa leen sama njub, jamono bu sama njub ñëwee, ku toppa loola njub ga muy méthode, doo réer ci àdduna, doo fi sànk. Waaye bu yomal xiyaamee àjjana dalay yàkkamti. Kon sens contraire mën na am, man arada an dikri wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka.
fa inna lahu maishatan
Ay waay, Yàlla nee na méthode bi sama yoon lii moo jar a waxtaane. Ku ko wan gannaaw sa dund du neex. Ma ne gaa ñi dund du gën a naqari ñu xañ la bëgg Yàlla. Dund du gën a naqari laa wax, nga dem ba doo yëg Yàlla ci sa xol. Xoolal bànneex a ngi boo xam ni ku ko mosul dund nga ba dee te xamoo luy bànneex, mooy bëgg Yàlla. Jamono bu bëgg Yàlla nekkee ci yow, doo ragal, doo découragé, doo am stress.
Waaye jamono bu génnee ci yow yàqu nga. Gaañi may satan dank. Ibnu Abbas nee na mooy nit koo xamante ni lu mu dugg mu yàqu, day xat ci lépp, sa lépp day xat. Xat-xat du gën a tar ñu xañ la bëgg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xat-xat du gën a tar ni way jur foore ak fi ñu jaar ak yow. Béggaloo te bëgg béggaloo leen, béggaloo leen, waaye sens contraire bi mooy am nga jël naqar def ci ñoom. Xat-xat du gën a tar lool.
Wal iyaazu.
Subhanallah.
Wal iyaazu billah.
Bu occasion amee rek ñu waxtaan.
Dëgg la.
Ku ci ne ci ñun da nga am ay waajur, te waajur yi dañu am mérite pour ñu bégal leen. Bégal waajur nag du jox ko xaalis. Dafa am doom joo xam ni day tiitaroo waajuram, ak doom joo xam ne waajuram da koy tiitaroo, ak doom joo xam ne day tiital waajuram. Bokkul. Bi gën mooy nga ne ci lu baax ba say waajur di la tiitaroo. Yow boo tiitaroo sa waajur te defoo dara, lu muy tekki?
Dara, xaw ma ko de.
Kon gaañ amuñu lu ëpp suñuy waajur, nanu bàyyi ci ñoom xel. Junj na ko, yéen a ngi ci tarbiya ba, éducation. Nit du xam ba gën a raw nga dem ba amoo conscience tranquille, nga ñàkk ko. Xanaa xamoo ni am na ñu nekk ci kaso bi am liberté, am kuy dox ci mbedd mi te amul liberté. Xam nga lu ko yóbbee? Mooy maïchatan dànk, métatu Yàlla bi Yàlla tëral moom la wan gannaaw. Gars yi su ko defee nag, xam naa yaa ngi may laaj sax ci sa xel, Ibrahima, naan waaw Serigne Cheikh, waa ki nga xam ni teraanga yëpp sama borom daf ko defal ba pare, may ko wér ba pare, mu sax ci mooy Yàlla.
Wal iyaazu billah.
Waaw, kooku lan mooy mbiram? Gaañ yi, kooku li ñu tuddee istidraaj, moom la ñoom or di wax, mooy dafa am jayub Yàlla, jayub Yàlla, jayub Yàlla la am bu mu ñu déranger. Te itam tekkiwul ku am rek la Yàlla gërëm, moom la Yàlla tagg. Tekkiwul ku ñàkk Yàlla dala mer. Déedéet, yonent bi am nañu dund ak moom, dañu ñàkk ba ni ñuy génnee àdduna, te teewul Yàlla gërëm na leen. Kon gaañ Yàlla ngoogu moo yor mbir yi, moom nag moo yónni Seydina Omar ci mu doon waxtaane. Kooku mu doon waxtaane nag, gaañ man damay def tadabbur, tadabbur di étudier, di settantal ba ci yàgg benn examen boo xam ni maître bi dafa dajale élèves yëpp ne leen épreuve yi juróom-ñaar la. Léegi nag bay boo ngeen réviser ko, bii la ak bii ak bii ba mu doon juróom-ñaar. Ne leen nag ñetti épreuve yi yu ñett la, yu jëkk bi ci examen bu jëkk bi, beneen bi beneen tour ba la. Ay waay, góorgóorlu ñeneen ngeen jàng ko. Xoolal bi mu waxee ni wax leen épreuve yi, ñaari groupe lañu. Ñii dañ ko ne gëmuñu li ngay wax, ñii gëm ko, te yow loo wax dëgg. Léegi nag ñëkk a gëm xaaj ak ñaar. Xaaj bu njëkk bi commencé di réviser, commencé di réviser épreuve yi. Nu ñu koy waxee ci wolof?
Nafar. Nafar.
Nafar.
Non, épreuve.
Déedéet, épreuve laa wax.
Épreuve.
Bu ñu war a joxe ci examen bi.
Jaar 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 jaar. Jaar jaar.
Atte bi.
Atte bi. Lu épreuve yi laa wax, li ñu war a joxe. Xayma. Ah. Xam ngeen épreuve ci tubaab? Naa wax. Mën naa dem. Kon mu wax épreuve. Gis nga benn groupe di nafar épreuve yi leen maître bi joxoon. Beneen groupe bi ne ñoom dañuy xaar ba examen bi jege, ñu soog a réviser. Gaañ xoolal, premier examen bi ñëw na.
Ndeysaan.
Groupe bi révisé woon, ñoom ñoo at mi. Groupe bi révisé wul woon, at mi wuñu. Léegi nag ñett yi ak ñeent yi, ban ak ban la? Waaye nag maître bi, ban maître la?
Man maître la.
Seydina, dama ne maître bi xamu leen ko yéen. Gars yi xamu leen maître bi. Mooy Limaamu Laay Mahdi yoo xayrul waraa Mamadu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye bu ngeen xamul góor ga moo feeñoon ca Makka mi baax.
Ndeysaan.
Waaye mu dellu feeñ Yoof, waa réew mi xëccoo yoonu mag, danoo xamul murid ya bay maa ngay borom.
Danoo xamul mujj bay maa ngay borom diine. Danoo xamul mujj bay maa ngay borom diine.
Bala ma leen a wax épreuve yi, wax leen maître bi. Yéen dafa mel ni da ngeen may so. Dama ni moo Limaamu Laay Mahdi yoo xayrul waraa Mamadu. Limaamu Laay Mahdi yoo xayrul waraa Mamadu. Waaye bu ngeen xamul góor ga moo feeñoon ca Màkka ñuy baax.
Ndeysaan.
Mu dellu feeñ Yoof, waa réew may xëccoo yoonu mag, dañoo xamul mooy jabaay maa ngay borom.
Danoo xamul mujj bay maa ngay borom diine. Danoo xamul mujj bay maa ngay borom diine.
Dafa mel ni ba léegi xamagu leen maître bi. Ki may wax, Yàlla la tànnoon ca biir yonent ya def la ngay njiit.
Waaw, waaw.
Yow yaa moom juróom-ñaari diiwaan. Xaw su man mi ngay lekk deful wu jeeg yow.
Loxo, loxo, loxo.
Man fa
Ay laaya ma deful wu jeeg yow. Yaa leen man fa diiwaano. Deful wu jeeg yow. Yaa leen man fa diiwaano.
Gaa ñi, maître bi ma leen di wax aas. Mu ne moo naawe woon Makka yenu leer ya sunuy ru. Waaye yow ba ngay cëppeelu ba riir way dëttu ren waa. Ee, ku gëm nu gëm, ku bañ du nu tàggoo ba
Ay laaya ma ku gëm nu gëm, ku bañ du tàggoo ba diiwaan. Ku gëm nu gëm, ku bañ du tàggoo ba diiwaan.
Seyna Ñang, ba léegi xamagoo maître.
Déedéet.
Mooy Limaamul Mahdi yu Soodaan Yoof la feeñe. Bilaay laa woo la soob nenu noo ko jiin.
Waaw, waaw, bilaay laa woo la soob nanu noo ko jiinoo. Bilaay laa woo la soob nanu noo ko jiinoo.
Jërë ngeen jëf.
Ci gi Omar ndax dégg dama ne Limaamul Mahdi Soodaan Yoof la feeñ. Bilaay laa woo la soob nenu noo ko jiin.
Waaw, waaw, bilaay laa woo la soob nanu noo ko jiinoo.
May wax ma dellu si jànq dem faati. Gasu, xanaa déggoo li ma wax? Dama ni moo dellu si jànq dem faati.
Bilaay bu leen bañ
Ba maatu yi lay fajal nanu ma.
Ba jil woote la foore woon sunum sanga jooy na saaba ya xar rangoñ yey baaru raxmaane.
Wallahi ndeysaan, ba jol may waaja feeñ ka jur.
Waaw, ka jooy ko sabaan ba jaam ñu yëgul ba niiraan jooy la ko yamu sol rangoñ yey baaru zulmaane.
Kon ku tegtalu woon ci waaju gën.
Dangay mu jëlee mbir ci waxam ku réere jamaana doo mën a xam borooma nga leen di dénkaane.
Gaa yi bari xam-xam taxul ma ne.
Yaa ci laa tëngoo la gis ba nu jëm ka fay wane yoon moo mën a xam defar la salaamu santaane.
Bi bàyyi lay feeñagul amu fi.
Yaa kuy wane yoon mu jëm ñëw fi li Yàlla bëgg li muy tere fii lu ngeen daje baay li baas laane.
Waaye Muhammad noon na ginnaaw Muhammad.
Déglu leen loolu de.
Muhammad ana Samba, Samba, ndax yaa ngi may déglu? Dama ni Muhammad noon na ginnaaw Muhammad, keneen du fi feeñ di sos diine, xanaa may feeñ di mottali diine.
May bay laay ca soodaane.
Li nga wax jaxasoo na de.
Dama ni Muhammad noon na ginnaaw Muhammad, Muhammad ay wax.
Sa wax ji jaxasoo na de.
Waaye déglu ma, ndax maa kaana Muhammad aba ahadin min rijaalikum. Coow li dafa bari waaye dégguñu ko. Waaye ku déglu Sëriñ Omar ci teeyu bakkan bi nga xam li may wax la. Ñun bu sang bi ñëwoon ni keneen laa, ñun ñëpp ñu daal, waaye jëmm ji moo ni man. Dama ne Muhammad noon na ginnaaw Muhammad,
Ndeysaan.
keneen du fi feeñ di sos
diine,
xanaa may feeñ
di mottali diine. May bay laay ca soodaane.
Waaw, nan la amee? Mu ne sa leer gaa jolli, suuf jaxasoo la pare woon feeñ.
Ku dem
daw pare saw. Li wér yi mooy yaa di ki ñu
doon xaar, yaay bay baabu jannaate.
Maître bi laa leen di wax. Ki may wax, Yàllaay ki ko yónni, mooy ki nu doy.
Ndax lan?
Am dégg gaa yi. Dama ni Yàllaay ki ko yónni, mooy ki nu doy. Maa ngi ci tarbiya, éducation. Kon ku doy loolu doy,
danga war a doy.
Jamono boo doyee rek, xeetu éducation yëpp dugg na ci yow. Te ñun bàyyi lay moo doy fa nu jëm.
Te mooy ubbi baabu jannaate.
Gaañ kii mooy Serigne Dakar, kii mooy Serigne Dakar. La ilaha illallah.
Te bàyyi laay moonu doy fa nu jëm.
Te mooy ubbi baabu jannaate.
Gaañ gaañ, dese naa 10 minutes, waaye xoolal, xam nga lu ma bëgg, xam nga waxaguma leen léegi, maître bi laa leen doon wax. Maa ngi xool nag ndax yéen xam ngeen maître bi wala déet. Xam nga gasu loo may jox sama micro.
Waaw waaw.
Mu doo Mustafa, yow la nu yaakaar
fa nu jëm, yow yaay maam Limaamu
Gas dafa kawe.
Ma wàcc.
Gas jox ma ko.
Yow la yaakaar fa nu jëm te yow yaay maam Limaamu Laay Baay Laay yónneen be.
Laay Mamadu Mustafa, yow la nu yaakaar fa nu jëm, yow yaay maam Limaamu Laay Baay Laay yónneen be.
Baay Laay Mamadu Mustafa, yow la nu yaakaar fa nu jëm, yow yaay maam Limaamu Laay Baay Laay yónneen be.
Mustafa, yow la nu yaakaar fa nu jëm, yow yaay maam Limaamu Laay Baay Laay yónneen be.
Baay Laay Mamadu Mustafa, yow la nu yaakaar fa nu jëm, yow yaay maam Limaamu Laay Baay Laay yónneen be.
Yow la nu yaakaar fa nu jëm, yow yaay maam Limaamu Laay Baay Laay yónneen be.
Baay Laay Mamadu Baay Laay, yow la nu yaakaar fa nu jëm, te yow yaay maam Limaamu Laay Baay Laay yónneen be.
Baay Laay Mamadu Mustafa, yow la nu yaakaar fa nu jëm, yow yaay maam Limaamu Laay Baay Laay yónneen be.
Baay Laay Mamadu Mustafa, yow la nu yaakaar fa nu jëm, yow yaay maam Limaamu Laay Baay Laay yónneen be.
Baay Laay Mamadu Mustafa, yow la nu yaakaar fa nu jëm, yow yaay maam Limaamu Laay Baay Laay yónneen be.
Baay Laay Mamadu Mustafa, yow la nu yaakaar fa nu jëm, yow yaay maam Limaamu Laay Baay Laay yónneen be.
Baay Laay Mamadu Mustafa, yow la nu yaakaar fa nu jëm, yow yaay maam Limaamu Laay Baay Laay yónneen be.
Baay Laay Mamadu Mustafa, yow la nu yaakaar fa nu jëm, yow yaay maam Limaamu Laay Baay Laay yónneen be.
Baay Mamadu Mustafa, yow la nu yaakaar fa nu jëm, yow yaay maam Limaamu Laay Baay Laay yónneen be.
Baay Laay Mamadu Mustafa, yow la nu yaakaar fa nu jëm, yow yaay maam Limaamu Laay Baay Laay yónneen be.
Baay Mamadu Mustafa, yow la nu yaakaar fa nu jëm, yow yaay maam Limaamu Laay Baay Laay yónneen be.
Baay Laay Mamadu Mustafa, yow la nu yaakaar fa nu jëm, yow yaay maam Limaamu Laay Baay Laay yónneen be.
Yow la nu yaakaar fa nu jëm, yow yaay maam Limaamu Laay Baay Laay
Baay Laay Mamadu Mustafa, yow la nu yaakaar fa nu jëm, yow yaay maam Limaamu Laay Baay Laay yónneen be.
Yow yaay maam Limaamu Laay
Naka ñëpp wax. Naka ñëpp wax.
Baay Laay Mamadu Mustafa, yow la nu yaakaar fa nu jëm, yow yaay maam Limaamu Laay Baay Laay yónneen be. Aji boo daaya laay la fi biir woote leen.
Yow yaay maam Limaamu Laay Baay Laay yónneen be.
Baay Laay aji boo daaya laay la fi ñiin woote wuyu leen, gëm nanu maam Limaamu Laay Baay Laay yónneen be.
Ñin woote wuyu leen, gëm nanu Maam Limaamu Laay, Baay Laay Yonent be.
Lay lay la la. Wax leen Yàlla li mu moom.
Ñu màggal Yàlla, ñu màggal Yàlla, fii, fii, ñu màggal Yàlla.
Maam lay lay la la, lay lay la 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 la.
Na ñëpp jóg taxaw, nu màggal Yàlla.
Yonent be.
Am lay la.
Naka ñëpp wax, ku ko wax Yàlla Yàlla fay. Wax leen ko.
Loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw.
Sow leen ko, sow leen ko. Yàlla Yàlla fay leen. Cey. Cey. Ana docteur, ana docteur.
Baay Laay teddaloo kon.
Baay Laay teddaloo, lay lay la la, lay la.
Jaajëf jëf. Ana bii
Baay Laay teddaloo, lay lay la la, lay la.
Ana loxo gaa yi.
Baay Laay teddaloo, lay lay la la, lay la.
Baay Laay teddaloo, yaa gën fii ak fa nu jëm.
Baay Laay teddaloo, yaa gën fii ak fa nu jëm. Lay la.
Cey.
Baay Laay teddaloo, yaa gën fii ak fa nu jëm.
Ñu dem di ngay seyna. Alaay la.
Kullu shay'in fa.
Kullu shay'in.
Abdoulaye. Baay Nabi. Aminata yaayam sallallahu taala.
Muhammadu la Allahumma
Laay Mamadu.
Allahumma salli ala Muhammadu Laay, Allahumma salli Baay Laay Muhammadu.
Allahumma salli ala Muhammadu Laay, Allahumma salli Laay Muhammadu.
Allahumma salli ala Muhammadu Laay, Allahumma salli Baay Laay Muhammadu.
Allahumma salli ala Muhammadu Laay, Allahumma salli Baay Laay Muhammadu.
Allahumma salli ala Muhammadu Laay, Allahumma salli Baay Laay Muhammadu.
Allahumma salli ala Muhammadu Laay, Allahumma salli Laay Muhammadu.
Allahumma salli ala Muhammadu Laay, Allahumma salli Baay Laay Muhammadu.
Allahumma salli ala Muhammadu Laay, Allahumma salli Laay Muhammadu.
Allahumma salli ala Muhammadu Laay, Allahumma salli Baay Laay Muhammadu. Ila Laay Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah. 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 Ila la libaas lay Rasulullah, la ilaha illallah. Ila la libaas lay Rasulullah, la ilaha illallah. Ila la libaas lay Rasulullah, la ilaha illallah. Ila lay sangub jamaana ruwala, la ilaha illallah. Ila lay sangub jamaana ruwala, la ilaha illallah. Ila lay yaram ga Seydina Mandione, la ilaha illallah. Ila lay yaram ga Seydina Mandione, la ilaha illallah. Ila lay yaram ga Babakar Sadiq, la ilaha illallah. Ila lay yaram ga Babakar Sadiq, la ilaha illallah. Ila lay Serif na ibnu Ruwala, la ilaha illallah. Ila lay Serif na ibnu Ruwala, la ilaha illallah. Yéen di leen lay lay la la, lay lay la la. Yéen di leen lay lay la la, lay lay la la. Yéen di leen lay lay la la, lay lay la la. Yéen di leen lay lay la la, lay lay la la. Yéen di leen lay lay la la, lay lay la la. Lay alaaw lay lay la la, lay lay la la. Lay alaaw lay lay la la, lay lay la la. Lay alaaw lay lay la la, lay lay la la. Lay amin salaatu salaam ala rasulullah. Lay amin salaatu salaam ala rasulullah.
اللهم باب البشرى بكلمات لا إله إلا الله وآمين. اللهم ثبت كلمات لا Ilaha illallah, amin. Allahumma irfa kalimaati la ilaha illallah, amin.
Bila la ilaha illallah.
Allahumma baba bushra bi kalimaati la ilaha illallah, amin. Bila
La ilaha illallah.
Mawlana, Mawlana, Mawlana Jalilo, Mawlana, Mawlana,
Mawlana Kabir.
Kabirun bashirun malo nasirun samiun bashirun
Katibul arzaq.
Kullu shay'in fanin illa Allah.
يوم الذي خرج دنيا أبو بكر خادم بي سلواه عاد
Waaye guddi na, guddi na loo wax.
من دار يوف إلى دكارو قال وليس فيها دسنا في حضرته.
Waaw. Ma ni damay def rek benn taxaw seetlu. Nga la defal ñu dox lu ma bëgg a sàmm ñoom xool ma. Xam nga taxaw seetlu bi
Kii bu jaune ba. Kële.
Mooy li nga wax ci maamu Babacar Mali mu maam Mati.
Biram, Biram.
Babacar mu maam Mati, ku nekk da nga am sa waay.
Biram. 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 Am téléphone.
Xoolal yow ma li di xaraja.
يوم الذي خرج دنيا أبو بكر أي خادم بيس لوواد الفامي.
Waaw. Waaye yow ma li di xaraja.
يوم الذي خرج دنيا أبو بكر أي خادم بيس وهو حاذق الفهم.
Waaw. Xoolal Samba, ki ma lay bëgg a wax yilif na Ndakaaru, jiite leen 22 at. Mooy maamu Maodo Sylla doon àtte Ndakaaru. Lu mu wax ñu ne waaw. Kii nag bi bàyyi lay ne Yàlla ma yónni, moo ko wuy ji, gëm ko. Keroog ba mu génnee àdduna nag moom la may wax yow ma la si xaraja yow lay déglu.
يوم الذي خرج دنيا أبو بكر أي خادم بيس وهو حاذق الفهم.
Dafa génn àdduna ba ñu constaté kon xam ni génn na àdduna. Ñu ni nag mbokk yi taxaw ne kenn du ko rob te demuñu ci limaamu.
اسم الذي كان مرسول نعاه به مدم جوب ذوي الإيمان والألم.
Day borom ngëm doon borom xam-xam. Mademba Jóob la ñu yabal ca bàyyi lay. Léegi nag bokki Mbay Sylla waa Ndakaar ne e kadee inda la jullee in rob la. Kadee inda la jullee in rob la. Lébu yi waar coow li bari la. Ñu ni ba ñu laal ko, ñu yebal góor gi Mademba Jóob. Bu mu demee Yoff lan la wax lu xew?
Bàyyi lay ni ko insha Allahu.
Waaw.
فلا تزم أبو بكر إلى يحدثنا جهرا بلا وامي.
Ñu ne que Limaamu Mbay Sylla génn na àdduna. Bàyyi lay ni léegi wax ñu ne ko Mbay Sylla génn na àdduna. Ci ban waxtu? Ñu wax ko waxtu wax. Mu ne Mbay Sylla du génn àdduna te waxul ak man.
من دار يوف إلى دكار قال والله سوف يحدثنا في أدرتنا.
Bàyyi lay départ jóge Yoff jëm Ndakaaru ne billaahi Mbay Sylla du dem te waxul ak Limaam.
بعد السلام إليه.
Agsi na.
ثم يدخل في بيته.
Yaa baada salaam.
بعد السلام إليه.
Ilayhi. Xoolal Mbay Sylla agsi na ci kër ga, fekk xoolal lébu yi ña nga jonkan. Xam nga lébu bu jaaxlee, ñoom Papa Ndoye dañoo jonkan dal di déglu. Xoolal bi bay lay duggee ci kër gi, lébu yaa ngi jonkan di déglu. Bàyyi lay ni asalaamu aleykum, fayuñu ko, fayuñu ko nga ni.
بعد
Waaye mu koy wax lu xew.
Fataafa minu tawaafan.
Dafay tawaaf, mooy ki tëdd, niiw baa ngi tëdd, bàyyi lay di ko wër.
Inda madihi.
Fi mu tëdd.
Fanaadoo saaniyan ashaara bil kalam.
Bàyyi lay woo ko benn yoon ne ko Mbay Silla, Mbay Silla wuyul, Mbay Silla, Mbay Silla wuyul.
Aswaatu saalisatun.
Waaye ci ñaareel ba.
Fa rafda mankibihi.
Waaw, mu yëkkati
naadaw ajaaba lahu labbayka yaa karami.
Ba mu ko tegee ca penk ma ne Mbay Silla, Mbay Silla ne xefe.
Fa saala Seydi Mbay Silla hal tu'arrifuni?
Sàmb déglu de, ku dee ba ñu doggali ko mu def diir ñu tàgge ko bàyyi lay, bàyyi lay ni du dem te ñëw. Bàyyi lay egsi nuyoo waa mbokk yi ñu bañ kaa fay. Bi mu duggee ci néeg bi ba ñu déggee mu naan Mbay Silla, mu ne ah lébu yi ñu naan ah ay ba jógee, ay ba jógee. Waaye bàyyi lay faalu leen woo Mbay Silla ñetti yoon daal di toog jël bopp Mbay Silla teg ci penk ma ni ko Mbay Silla, Mbay Silla ne xesaar, mu ne ko hal tu'arrifuni, ndax xam nga ma?
Fa qaala naam xayru xalqillaahi kullihim.
Mba xoolal mbàcc déglu lu sew la Cerno Mbay Silla daf ko ni waaw waaw, yow lu Yàlla bind yaa ci gën.
Bay lay ni ko Mbay Silla yaa jóge àllaaxira wax la nit ñi.
Kon Mbay Silla nga woon àllaaxira lu xew?
Mu ne ko anta rasuulun kariimun.
Bàyyi laay dëkk bi Mbay Silla maa la kan, mu ne ko anta yow rasulun karimun, yaa yonent bu tedd bi.
Anta ra'iisu kullil mursaliin.
Xoolal mboolem yonent yi yaay seen seef.
Wa anta saafiul umam.
Bu yow ma xiyaam yi bu ñëpp jaaxee yow yaay.
Bay lay ni ko loolu doy, mu ne ko kon yow Mustafa.
Mu ne ko yow yaay ki ñu tànn ki.
Yaa xayaarul aalamiin.
Xoolal yow yaay gën ci
yaa sayyidul xalaayiq.
Yaay sangu mbindeef yi.
Ulyaa wa sufli.
ñi ci kaw Ak ñi ci suuf.
Ajaaba sayyiduna.
Bàyyi laay tontu ko.
Ajaaba sayyiduna.
Bàyyi laay tontu Mbay Silla.
Al-miraa'u huna.
Ne ko werante wu fii la.
Wa laysa al-aaxiratu al-miraa'u yaa faami.
Waaye àllaaxira amoon ni werante ma ñëw. Ma ñëw. Bàyyi lay bokk ci. Dama way koo xam ni àll fee sama dafa way way woo xam ni mu dina ko jaaxal sax.
Da nga wayati.
Waaw, dama way wayati. Way woo xam ne mu dina ma jaaxal. La ilaha illallah.
Am joxal ma ko.
Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadu Dégg mu mel ni rek Samba dama yëg escalier jàmmalaay jàkkaarloog bàyyi lay rek joxoon ni ko Seydina Limaamu Laay anta sayyidul aalamiin.
Seydina Limaamu Laay anta sayyidul mursaliin.
Xoolal bàyyi lay ni xefee da nga defe ne li may wax caaxaan dama mujj bàyyi lay ni xefee ma ni ko Seydina Limaamu Laay anta sayyidul awwaliina.
Seydina Limaamu Laay anta sayyidul aaxiriin.
Ma jékki-jékki rek muy jaay.
Ma jaayu na de.
Ma nga jaayu. Kaddu gaa rëy te dëgg la. Ma ne ko Seydina Limaamu Laay royukaayu ahlu Laay.
Seydina Limaamu Laay royukaayu ahlu Laay.
Bu beneen yoon ne Omar dina leen wax ñan ñooy ahlu Laay. Ahlu Laay ba ci yàgg ma ne Yàlla buur bi nee na mooma. Lanbiyaa yi nee na
mooma. Mursaliin nee ñu mooma. Maam Limaamu ñëw ni mooma.
Waaye
Ja
Ngir dëggal Maam Limaamu.
Samba bisu appel la. Xoolal journaliste yi naan waaye du dëgg, waaye am ci ñoo xam ne ba ñu tiimee di photo ca la ñu daanoo. Xoolal, day feeñ ci ñiy yuxu, mu feeñ ci fële ñiy yuxu, ñu fi kenn xamul lim bi ñaata la. Dañ ñëwaat tas
jëmam ja ngir dëggal Maam Limaamu.
Kon gaa ñi wóolu leen ni mooma, ñun de wóolu nañ ne mooma, ku ko bañ
al ko mooma, Mamadu Limaamu Laay.
Mais est-ce que lii bàyyi la Yàlla ko yónni, est-ce que ndax crime la? Bàcc, ndax crime la? Ñun dañuy bañ a tooñ. Am na ñu wax lu raw loolu ay jërëjëf, lu raw li bàyyi lay wax te coow jugul, déggoo ko ko weddi. Bàyyi lay ni may démb may tey, jamono bëgg yëngu. Dañu xamul 1883 la. Gars yi dañu yaakaar ne laa yéen ñi ñoo daje ne mooma. Déedéet, bisu dimanche la, bisu dimanche la. Kenn liggéeyul, mu toog ca, mu taxaw ca tefes ga, ca montagne ba, yuuxu baat ba. Am ñu ne waa loolu ñu déggal la mu doon léegi. Ñu ne oh, nee nañu Limaamu Cawa de, loolu lu tuddoon. Ñu waa la moo wax. Ñu ne ah, dafa ni aaji boo daaye laay ne Yàlla ko yónni. Ñu ne oh, xamoon nañu fii laa mujjee. Am ci ñoo xam ne dañu ne daa lekk cere yabaayam ba biir ba fees rek di taxaw ni Yàlla ko yónni. Waaye xoolal li nag bàyyi lay ni yéen antum yéen lam taj'aluni nabiyyan, defu leen ma yonent, te wa maa ja'altu nafsi nabiyyan, man li maa ko def ma sama bopp yonent, li anna laa ki ma bind di sama borom xad ja'alani nabiyyan, moo ma yónni. Waaye gars yi doy na ci wax. Sëñ Omar wa kafa waadan, nanu doy loolu li ñu yor. Xoolal sunu xeex ci wàllu éducation bi Omar doon waxtaane. Sunu xeex du nekk ci réseau yi di werante, du boobu. Xam nga sunu xeex mooy lan? Jub. Gars yi, ku la naan doo dara te nga raw ka ci jaamu Yàlla, yow saxal ci jaamu Yàlla. Billahi, Moustapha moo ni ca xaddis ya, bu feeñee lu néew lu ne dafay yokk. Libaas meng liggéey bu rëy ca yool ba néew du mel ni yoolu Mamadou. Gars yi nañu téye te nag ku bëgg dimbali bàyyi lay ñaara am mooy danga koy gëm. Gëm nag mooy la mu digle nga ne ca, la mu tere nga bàyyi. Loolu mooy dëggal. Booy dëggal ab yonent, la mu digle nga ne ca, la mu tere nga bàyyi ko. Boo ko bëggee dimbali, danga koy dimbali ci roy sunna. Am de ci roy sunna, waaye doo ca yam, nga dimbali ko ci sàmmal ka njabootam. Gars yi, kan mooy njabootu Baay Laay? Déglu ma bu baax. Xam nga njabootu Baay Laay as mooy ñan? Mooy mbooleem jullit yi, mbooleem jullit yi. Yow bul fajal sa bopp. Ki Yàlla yónni moo la ëpp yërmande. Ah, bugul kenn dem safara. Ki Yàlla yónni moo la ëpp ñeewante ci jaam yi. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Xoolal te xoolal, moo la dàq baale te moom la ñu tooñ, moom la ñu tooñ, moo la dàq baale. Kon nag xam nga lu la war yow, baale. Ndax dégg na mu lenn nag am na. Man loolu laa gëm te xam naa ni yéen loolu ngeen gëm. Maa ngi koy wax ci tari bi, maa ngi naan ko xarab li ñu gëm danu dolli imaan ci imaamul imaam. Ku xarab li ñu gëm ñun
Dem mu gën a motivé. Suñu bay daf daana wax naan gars yi, bu fekkee ni Limaamu du dëgg, waajal leen seeni mbalaan te xam ne safara la ñu jëm. Gars yi dëgg la bii jàppale gars yi, jigéen ñi, góor ñi, téye leen te ñu jàppante. Ñun ñëpp ay jullit lañu. Gars yu baax yi toog bi léegi, bu leen lii safuloon duñ fi ñëw. Kon nag sunu xol sedd na. La ci des nag, gars yi, xam nga man dañ ma séddoon ne ma dañu bëgg nga waxtaanal ñu ci sëy. Dama lay conseiller nga xaj fi, waaye dama bëgg rek nga xam ni lu jar a waxtaane la ci réew mi, bitim réew. Sëy lu fi jar a waxtaane la. Bitim réew, xale yi yar leen, lu fi jar a waxtaane la. Waaye doo bëgg nga xam ni Pape Mbengue nga déglu, doo bëgg nga xam ni sëy kéemaan la. Sëy naa ñaan, sëy kéemaan la. Asamaan ak suuf kéemaan la. Jant beeg weer bi kéemaan la. Géej gi kéemaan la. Suuf si kéemaan la. Lépp ci àdduna kéemaan la. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Yàlla nee na dinaa leen woon sama bopp ba ngeen xam ne man la. Lan moo tax sëy nekk kéemaan, Pape Samba? Xoolal góor gi nekk ca penku, jigéen ji nekk ci saw te xamantewuñu. Xoolal buumu sooy, buumu sëy boole leen. Xoolal ñu dem ba yor benn xol, ñu dem ba yor benn ruu. Loolu kéemaan la wala déet? Li may wax am na ci saal bi. Li may wax, Sëriñ Ndakaaru waa jële dafay tëdd ci lalam, lal bi yaatu lool, fekk célibataire, muy wax lisaanu xaal. Ci lisaanu xaal mooy muy wax ak boppam nan: habibati lati lam araaki mata alqaaki. Mu ngi naan: yow soppi bi nga xam ne gisaguma la, kañ la ñuy daje? Loolu rek la doon wax. Léeg-léeg mu sànni loxo ci lal bi, du gis kenn, xel mi nekk ci jabar. Mu naan: yow soppe bi nga xam ni gisaguma la, kan la ñuy daje? Ba ci yàgg mu ay bu nu dajee, leetar ya tàqalikoo woon dina booloo. Lan mooy leetar yi? Fu mu tàmbalee? A. Fan la jeexee?
R.
Waaye gaaw leen.
R R.
Yaa ko yóbbu R.
Dama ko yaakaar.
Waay, yow amoo BFEM, bay ngaa yow tamit noppi. Mu ne R. Xoolal A B C D ba Z. Xoolal Serigne Dakar ñu naan billahi, xelam lay wax ci kaw la. Bis bu nu dajee, leetar ya tàqalikoo woon, muy ABC yooyu tàqalikoo woon, mu ni dina booloo. Xoolal muy dox ba dajeeg ndaw si, ne ko jàkk rek, am lu mu yëg. Ba mu ko yëgee nag, dafa jël lu ñu tuddee J. J non, waaw, boo ko boolee lu mu jox? Ah, nga jël T.
Loo ciy teg? Loo ciy teg?
Ah.
Loo ciy teg?
Je t'aime dal di ñëw. Wallaay ndeysaan, xoolal rek, ndekete moom. Kon sëy kéemaan la. Maa la ko wax, maa la ko wax, sëy kéemaan la. Léegi nag dafa am ay bu ko résumé. Déglul aaya bi, aaya bu gàtt la, waaye bu aaya bu saf xorom la. Sunu Borom dafa wax ni: wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika la ayatin, ah, inna fi dhalika la ayatin.
Dañu juum li xawmin yatafakkaru. Bu ne li tax mu nekk kéemaan, sunu borom dafa ni yéen jigéen ñi, ci yéen góor ñi laa leen bindi, mooy dañu bokk ci yéen. Jabar yi ci ñun lañu bokk, bu ñu ñëwulee rek ñu manqué. Ah, kon dafa la bëgg jàngal rek ne lu bokk ci yow, jamono bu génnee nga yëg ko. Jigéen ñi ne déglu leen ma, neel ka lay wax ca ginnaaw, wax ma ko ngal déggu nu, déglu leen ma, yéen laay wax, yow borom musa bu xonq gi. Dégg nga, xoolal, jigéen dafa bokk ci góor, kon cër la ci góor, jamono bu ci génnee du baax. Looloo tax mu ni wa min anfusikum azwaaj, muy tekki ni góor ak jigéen ñoo yem ci tedd nga. Ki gën a ragal Yàlla rek a gën, waaye góor gënul jigéen, jigéen gënul góor. Ki gën mooy ki gën ragal Yàlla. Kon ñoo yem ci tedd nga. Ndax yaa ngi may dégg? Loolu ñu tuddi ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, jigéen moo jiitu góor. Problème responsabilité la, du ngëneel. Dañu wax yow ku góor gi nga taxawu sa soxna, taxaw ko, toppatoo ko, wattu ko. Tekkiwul ne moom amul rôle bu mu war a jouer. Rôle bu am solo la am. Rôle am kenn terew ko mu participer ci développement. Jigéen dafa war a participer ci développement, waaye jigéen cëram bokk na ci toppatoo njabootam. Waaye fu mu toll na xam ne jigéen la. Wa min anfusikum azwaaj, mu xam ne ku ci ne ci ñun da nga war a da ngay soxla sa morom. Góor dafa soxla moroomam, dafa soxla jigéen, jigéen dafa soxla góor. Alxuraan ko wax: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Sunu borom nee na yéen góor ñi yéenay mbalaanum sutura jigéen ñi. Yéen jigéen ñi, bu fi góor ñi nekkul woon du baax. Xam nga lu ci dégg? Bu nee libaas, li gën a jege sa yaram yow mooy sa yére. Libaas la wax. As yére moo gën a jege sa yaram. Jigéen sa jabar moo la gën a jege. Léegi li ci ay bi ëmb mooy xoolal, jigéen dafa war a suturaal jëkkër, waaye jëkkër dafa war a suturaal jabaram. Ndax billaahi am na lu bu ko jigéen waxoon ci mbedd mi àdduna tukki, bu ko waxoon ci jëkkër, ndax la mu xam moo xam. Waaye am na lu bu ko góor waxoon jigéen du jàll, ndax moo ko xam. Léegi nag ay bi day jàngale ne xoolal, jigéen na suturaal borom këram ci kër gi ba pare nag solal ko mbubb mu taaru. Ñaata jigéen ñoo respecté li mu wax te seeni jëkkër mérité wu ko? Maa ngi wax lu sew. Li ñuy def di suturaal seen jëkkër, seen jëkkër mérité wu ko, mais ñoom mën nañ ko am toppatoo seen jëkkër ba bu génnee ñëpp xemmem ko. Waaye jigéen bu dof ba dugg ci di nga xam ne Yàllaay buur. Yàlla seede na ko. Waaye góor dina suturaal jabar ba jabar ji ay nawleem ñee ko, di tagg ndaw si ndax ni mu mel. Waaye fekk ni jikkoy ndaw sa baaxul, jëkkër jàkk suturaal. Yii nag lu jar a bàyyi xel, kon nu ñuy suturaalante.
Te ku suturaal sa mbokkum jullit, Yàlla suturaal la. Mbokk yi, maa ngi tëj aaya bi de. Sunu borom nee na waaw, li taskunu ilayha. Abi sunu borom nee na fii li muy junj dafa wax ni nanu góorgóorlu, jigéen ji na góorgóorlu ba defar climat kër gi, ba bu jëkkëram génni liggéeyi coono bi, bu ñëwee mën a dallu. Xam nga loolu lu leer la. Waaye imagine góor nga sonn na ci àll ba, waaye wàcce xam na li ngay xaar ci kër ki war a wàcce 4 heures dem di taxawaal, xam ne bu ëgsee coono ba gën a yokk. Su ko defee muy taxawaalu ba tëdd jot, mu dal di ñëw tëdd. Loolu nag jigéen dafa war a defar climat kër gi ba nga xam ne bu jëkkëram ñëwee, la ilaha illallah, day amaat énergie. Waaye nag am na góor ñoo xam ne neexu ñoo jox énergie. Waaw, dëgg la, ndax ndaw si lu nee lay daj pour teral ko, pour bégal ko. Waaye xoolal bu ñëwee indi ma la loolu nag bu yàggee musiba am. Kon li taskunu ilayha, na ndaw si defar climat kër gi, waaye yow ku góor gi na nga woyof ba boo ñëwee bu la teeroo nga accolade ko. Accolade dafa am solo, dinañ ko def. Ko def. Waaw. Nabi nee na, nabi nee na, nabi nee na, nabi nee na, billaahi, góor gu gëm Yàlla amul ginnaaw bi mu ragalee Yàlla, Yàlla wërsëgal ko jigéen ju baax. Déglu de, ñu ni ko waaw, gaa yaa ngi ne tey mu ni jigéen joo xam ni soo ko nee jàkk kontaan am na, da kaa xool rek fekk ndax taar la. Déedéet, du taar, jikko la. Nga ni ko jàkk rek dégg, soo ko digalee mu def, boo ko teree mu bàyyi. Soo toogee say morom diw ñu billaahi sama jabar nangam, doo am gàcce. Te xoolal boo ko wanee ginnaaw mu sàmm deram ba pare sàmm la sa alal. Yonent nee na ku Yàlla jox gii jigéen jël, ndax mën naa dem. Amul fonction liggéey bu jigéen ji liggéey bu gën a màgg, bu gën a màggal li Yàlla dogal ci moom. Xam nga lu Yàlla dogal ci moom mooy mu toppatoo kër, toppatoo njabootam. Te gis ngeen, yéen ñëpp xam ngeen ni da ngeen ñëw fi d'accord pour liggéey, waaye toll nañu foo xam ni ñun bu ëllëgee suñu njaboot bu nu sàgganee ñu layoog ñoom. Ndax bu fekkee ne bàyyi day xëy, yaay di xëy, sa doom nga yóbbu ko ci loxoy ñoo xam ni li nga gëm gëmuñu ko. Na leer, ñun duñu mës a jubboog tubaab yi, ndax ñun ki ñu war a roy ñoom mooy seen noon, Muhammad mooy seen noon, te ñun moom la ñu war a roy. Kon am na loo xam ne bu mënul ñàkk dañuy góorgóorlu ba sa doom bu fa jógee nga observé ko, yow la la war ca moom nga jihaat ca, waaye nga bàyyi ko tubaab bi, ëllëg di nga am déception. Kon nag gars yi bàyyi leen ci xel, maa ngi wax lu jafe nag ndax situation bi moo tax. Kon nag sa warugar bokk na ci nga toppatoo sa kër, toppatoo sa jëkkër, toppatoo sa njaboot, bàyyi ci xel ak fonction boo mën a am. Maa ngi bëgg a jeexal, waaye góor amul fonction bu gën a màgg moom itam toppatoo jabar. Ngaa la défendre jabaram, ngaa la taxawu jabaram. Wala hunna mislu alladi alayhinna. Xool sunu borom nee na li war ku góor ki moo war ku jigéen ki, li war ku jigéen ki moo war ku góor ki. Léegi nag mu ëtt mu ngi tëj nag wax ja, wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Foofu la ay bi jeexe. Sunu borom nee na maa def ci seen diggante aas cofee muy mbëggee ak yërmande. Boo amul sens nag doo ko dégg, Papa Ndoye. Boo amul sens mawaddatan wa rahma, Mawaddatan feeg bekken mawadda yërmande, bànneex, bànneex, mbëggeel, feeg bekken ngi am li mu bëgg, loolu da koy dundal. Waaye wa rahmatan nag, su obstacle yi ñëwee, natt yi bu ñëwee, yërmande moo leen mën a dimbali. D'accord nañ nee leen ma waaw yéen itam. Ok, mawaddatan mu ni xoolal feeg yéen a ngi kontaan, ku góor ki ku jigéen bi, feeg ñu ngi kontaan, ma ngay dox, affaire baa ngi neex, di waxtaan, fekk ñu ngi waxtaan foofu mbëggeel di dund. Waaye xoolal bu ñu demee ba kenn dérapé tooñ, bu boobaa yërmande rekk moo la mën a dimbali. Gars yi bu doon li ma wax feuille de route bi mooy ñaar yi, mawaddatan wa rahma. Xoolal as mawaddatan wa rahma, mu ni ah mawaddatan mbëggeel de fii góor a ngi man di am kàttan, mbëggeel dund. Waaye bu demee ba néew doole, ah yërmande moo la mën a dimbali. Ñaata góor ñoo man di liggéey di joxe dépense, ñu dem ba tëli ñëw, ñu bàyyi leen fa. Parce que bu yërmande amoon di nga xam ne ki mënoon moo tële, nga dund ak moom yërmande ga. Gars yi maa ngi surtout xale yi, déglu leen ma. Yéen bàyyi sama doom jële, ah sama doom ñu tudd doom Pape Samba yi, sama doom yi, ah déglu leen ma bu baax. Mawaddatan wa rahma. Xoolal dafa ci am ñu xam lu ne ba ñuy man defal nañ ko seeni soxna, waaye bi ñu demee ba tëli seen soxna war leen ginnaaw. Bu fekkoon ne nag yërmande am na, dañuy boole ndaw sax xam nga lu koy dëggal as ki ñu yónni te Omar doon ko wax léegi. Boo demee ca xutbaam Samba moo ne ay waay yéen góor ñi na ngeen yëre xutba Ayuba. Mu ne Ayuba day feebar na 18 ans, waaye 18 ans yi àgg na ba sax yi di ko déglu, te bala muy feebar buur la, yonent la, jabar yi bari na, ku nekk ngi sol sa ndogo ndoket di jaagar jaagar yi, ku aye wane ne yaa aye, tagal sa musóor. Waaye feebar boobu ne jooj Ayuba, mu dema dema dem, alal jaa ngay wàññeeku, am na ñu dem, am ñu toog, ñu dema dem ba feebar ba tar, mënatul ànd ak ñoom ci lal, ñëpp a daw. Xam nga kon bu raxma amoon yërmande dinañu toog, waaye ndekete kenn naa déggu yëf yi, moo tax turam sax tudd Raxma. Jabar ja ñëpp daw nañu bàyyi ko fa, moom Raxma mu dékku ci këram ji. Ba mu ko dékkoo day ànd ak moom pendant 18 ans. Yàlla mën na lépp. Wala jékki-jékki rek mu dem uti lu mu ko dundalee, moom Raxma bàyyi jëkkëram fa mu ko bàyyi, waaye ndeke mu ngay watatu, mu ngay watatu, mu ngay watatu ba réer, xamatul fu jëkkëram ne. Léegi nag mu ngay wër mbooloo mu mu toog mu mu dajal ne alam tara al mubtala, waaye yéen xanaa gisu leen ko nu nattu ka. Xoolal tontu yëpp mooy gisuñu ko. Ba mu jékki-jékki fekk génn góor gu yànj toog ci fauteuil bu yànj, mbaxana ma ak leer ga macha Allah wër mu ñëw ni góor gi, góor gi, gisoo ko nu nattu ka? Xam nga lu ko góor gi wax? Ne ko kooku sa lan la? Mu ne ko sama jëkkër la. Góor gi ne ko ndax xàmmee nga ma? Mu ne ko jortu naa ne, déglu de, bindal. Mu ne ko jortu naa ne yow. Dégg nga, parce que yaakaaram musul dañ moom ndaw si, yaakaaram musul dañ. Moo tax bu leen gaaw a découragé. Problème yi am ci sëy nañu toog di ko waxtaane, bu kenn découragé, defar ko moo gën yàq ko. Mu ngi naan yaakaar naa ni yow ay bu doon bàyyi ngaa la moom la dal. Xam nga jabar jaa ngi koy wër, waaye kii ma leen di wax, xoolal ndaw sax Raxma dafa wër ba yooy.
Jàppaat na forme, waaye bu mu nekkee yaakaar naa ne yow a jëkkër ja ne ko waaw man la. Bu doon jigéen ñi dañuy daw rek xoolal song ko. Laajal ki toog 18 ans, xaw ma 20 et quelque, ñëwul Sénégal. Assane, xam nga ki may wax. Assane ñaan, xam nga ki may wax. Yàlla natt ko, gis nga dañ koy jëkkër ja di ko teew jabar sa waay bi mu ñëwee ndaw si daka ni sayet te ndaw si nii la toll. Xoolal énergie ba mu lay wan ne mbëggeel moo bari doole. Kenn su gis ni bu lay misaal. Xoolal ndaw sa ëllëgul mu song Ayuba fóon ko, xam nga nu mu def? Dafa ëlbatu ko rek jàkkaarloo penku bi ne allahu akbar, Yàlla jërëjëf, xam naa ne doo tas yaakaaru ko la yaakaar. Lii mooy pay ga. Sang bi neen bépp jigéen boo xam ne da nga muñal sa jëkkër ay ayibam ak i tolof tolofam ak i nattoom, nee na dinaa la fay yoolu raxma. Waaye bépp góor boo xam ne, bépp góor boo xam ne da nga muñal sa jabar ay ñaawteefam ak i nattoom, nee na man itam dinaa la fay yoolu Ayuba. Gars yi, ma wax la benn xissa, waxoon naa la ko Ablaye, waxoon naa leen ko. Jabar ji Mëti la tudd, Mëti. Jabar ji laa wax, Mëti la tudd, foofu laay. Waaw, Mëti. Mëti ko wax Baye Mbaye, est-ce que benn Mëti am? Ay yéen a ngeen yam Baye Mbaye waay. Waaw, waaye xoolal Mëti duñ ko dénkee borom këram, tuddaguma tur bi. Xoolal seen naa déglu ma. Mëti sonal alaaji bi lool lool. Léegi nag ñu yedd ko mu ngay sëy. Biñ ko muuree ba mu ñëw ci néeg ci kër gi, dañu ne jëkkër ji fexeel ba bu mu la jëkk toog ci lal bi, na ngeen juwaaju te bu mu la jiitu ca lal ba. Yéen xam ngeen li may wax. Ñu juwaay sa ngay ni presque rek daw jiitu ko ca lal ba toog feram fulaay. Ndaw si ñëw, ah, ñu indi laax bi. Laax bi nag, ah, mbattoo xew ko. Bi ñu ko indee, Maam Mati moo war a tibb sexal ko. Waaye Maam Mati dafa tibb. Maam Mati mu ndaw xool dafa tibb sexal waa ji. Xoolal, jékki-jékki rek rongo ñuy tuur jëkkër ji. Maam Mati nekk waaw, yow bëggee la tax sa rongo ji tuur yi, ndekete laax bi dafa tàng. Ndekete laax bi dafa tàng. Léegi nag waa ji wax ko dara, mu jàpp ne rek bëggeel. Jamonoy dox, jamonoy dox ba mu dem bàcc ba découvrir que ni laax bi dafa tàngoon. Ah, mbokk yépp a taxaw nag, ñun bàyyi ñun ñëpp ñu taxaw xewaan. Mu ne man ma ngay way, nee na day way jëkkëram ne man laax baa ma gëm loo Sëriñ Babacar nii. Mu ne amul maas ci góor ñi ngir yërmande. Daw na yaram wala déet? Dafa ni man laax baa ma gëm loo, laax booba tàngoor. Mu ni mu ma gëm loo Sëriñ Babacar nii amul maas ci góor ñi ngir yërmande. Mu ne bu góor ñi royoon Babacar ci muñam, jigéen dootu jooy ngir naqar day sëngéem.
Way na ko de.
Maa way nag, maa way nag. Te Babacar dina wax ak man, dina wax ak man. Waaye déglul, ñu ni ko waaye yow lii nga way foo ko teg? Mu ni dama pànk réeroon mu muñ def ma nit. Njukkal war na ma ndax ma ànd ak ngërëm. Léegi njukkal li lan la? Ndaw see wax de, daf ni dama pànk réeroon mu fas.
Def ma nit mu muñ def ma nit. Kon njukkal war na ma ndax ma ànd ak ngërëm. Léegi nag ñu ne ko njukkal li lan la? Moom ma ci nekk nijaay kaay nga dolli ñeneen ndax ñu roy.
Aw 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 yàq naa jàng.
Yàq naa jàng de. Ah, waaye déglu leen. Mu ne ko nijaay njukkal li, nijaay kaay nga dolli ñeneen ndax ñu roy. Xalaat naa ni wéet naa, ku ñëw am ngërëm. Ah, Babacar nag déglu ko, yaram bi daw bu sëgg rek. Mu ne ko nijaay yow laay wax. Babacar ne teg. Mu ne ko xalaat naa ma dolli mu far xañ ma jàmm, te man jàmm mooy tax ma wér am ngërëm. Kon gaañ, Yàlla nu Yàlla may dégg ak topp, Yàlla na Yàlla faj aajo yi. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana innana amana faghfir lana dhunubana ya rabbi. Rabbi inna alhuda hudaka wa ayatuka nurun tahdi man tashaa. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin. Xam nga boobaak léegi dinañ wax amin. Boobaak léegi waxuma leen épreuve ya dafa xat, juróom-ñaari lu jar a xam la, waaye ma lekk ko.
Columbus.
Ah, waaye loolu mu nekk. Ah.
Ba Columbus.
Ñu denc ko Columbus.
Waaw.
Canada, Omar dégg nga Omar nee na kii dafa ne Canada aye mu ni te gagné nañ ba pare. Omar nee na Canada gagné na ba pare. Gagné walay asim épreuve yu am solo, épreuve yu ñett yi. Sanga bi nee na ci biir bàmmeel lañ la koy laaj. Ah, su yombee ci kaw suuf dina jafe ci biir suuf, te dafa yomb ci ñun, dañ ko banaliser. Duma ko tas, mais ma junjëla ko. Ku dee ku ne dinañ la ne man rabbuka, kuy sa borom. Fi mu ne dafa woyof, mais boo duggee ci bàmmeel dina diis. Wa maa diinuka, ban diine nga doon wuyoo? Mën na yomba. Dégg naa sax ci mbiri këyit fii am na ñoo xam ne dañ naan ñun ci lislaam la ñu bokkoon, génn nañu ngir këyit. Waaw, loolu beneen waxtaan la, beneen waxtaan la. Am na ñoo xam ne sax nee nañu ñoom borom ñaari tur lañu. Ah, Allah, subhanallah, ñii gëmuñu Yàlla, ñii gëmuñu Yàlla. Suñu borom nee na ci hadiisul qudsi: yaa ibna aadama utlubnii tajidnii, li nga soxla maa ko yor, laaj ma ko. Wa in futtuka faataka kullu shay, soo ma wanee ginnaaw lépp wan la gannaaw, parce que dara jaru ko fi. Mais beneen waxtaan la, beneen waxtaan la. Su ko defee gis nga ci biir bàmmeel lañ lay laaj kuy sa borom, dinañ la laaj lan mooy sa diine, waaye dinañ la laaj sa yonent. D'accord, kan mooy sa yonent? May leen ma ñett yooyu ba beneen. Rabbi inna al-huda hudaka wa ayatuka nuurun tahdi bihi man tashaa baaxu bayla yawmi mansi wa bi hurmati laa ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Am na.